Kañ la ñuy egg ci mën a accepter bu justice wala pouvoir jëlee dogal bu méngoowul ak yow li nga xalaat? Kañ la ñuy mën a accepter loo maîtriser wul nga bañ a teg ay accusation ba taxé nit ki fenkat wala naafeq? Kañ la ñuy accepter ci Sénégal nit ki dund ak libertéem ak sañ-sañam? Kañ la ñuy argumenter suñu position, suñu idée, suñu xalaat te duñu ko teg ci insulte? Kañ la ñuy bàyyi bu enquête ubbeekoo ci benn dossier, ñu bàyyi enquête ba ba ñuy def enquête bi noppi ci seen audit wala seen audition? Kañ la ñuy egg ci bu ñu auditionné nit ki ba noppi, du xëy fekk audition ba ci quotidien yi nekk ci Sénégal? Kañ la ñuy jël ay tuuma di ko teg ci kaw nit te fekk dañu koy soog a convoqué, daal di génne li ñu koy toppee xaat ci wàllu accusation, ci wàllu détournement? Kañ la ñuy egg ci maandu, bàyyi justice def liggéeyam? Kañ la ñuy egg ci bu ñu àndeek nit ki, bu dëngalee ñu xamal ko ni da ngaa dëngal, bu ñu koy soutenir, ñu soutenir ko ci dëgg, waaye bañ ni ko yaa nekk ci dëgg te fekk mu sàcc alalu askan wi? Kenn ku nekk war naa utal boppam ruqub mën a kan di taxaw ci kanamu seetu bu toll ni moom ngir mën a gis jëmmam, xëy na mu mën a yedd boppam. Tey li am ci dëkk bi bari na lool. Di ngay joxe ci benn sa benn xalaat ci lu concerné wul kenn, ñu jël photo Ousmane Sonko taf ci, wala photo opposant wu Ousmane Sonko taf ci, ni wax ji yow yaa ko moom. Te léegi sax dañ ko gën a banaliser ba ci kilifa diine yi. Kilifa diine day indi benn aayam wala benn addisam wala mu joxe xalaatam, ñu jël photo beneen sëriñ taf ci wetam ni moom la niw diw mi di waxal. Xeeti doxalin yooyu ñu dem ba promouvoir les mensonges, muy wax lu dul dëgg, promouvoir ay jaxase ak féewal ay nit, promouvoir bëgg ñu xool la, te lépp doon ay kàddu yu nasax xandang. Nga wax wax joo xam ni concerné wul benn yoon Ablaye Ndiaye, nga jël photom taf ci te ni moom ngay waxal. Yu mel noonu boo ko dajalee, da ngay gis ni Sénégal ci boppam moo tawat. Tawat jooju mu tawat nag, lenn sababu ko lu dul parparloo ci lu dul dëgg, lu dul faral nit ci lu dul dëgg, lu dul jañ sa nit ki ci lu dul dëgg, lu dul ñàkk approfondir sa ay pensée balaa ngay jël position. Sénégal yegg ci jamono ju nit ki dafay jël position te du xam sax lan la position di tekki. Dafay joxe xalaatam ci waxu nit te xëy na sax comprendre wax ba. Bien sûr, li may wax nii, bu ngeen ko bëggee comprendre ci Sénégal, Sénégalais dong moo am audace ak fit di nettali jotaay bu mu fekkewul. Sénégalais dong moo am fitu intercepté yóbbante jàmbur, dajji ko te moomu ko, te boo ko nee sàcc nga, mu kalaame la. Sénégalais dong moo am fitu nga yónnee ko audio bu 5 minutes, donte woon sax loolu jaaduwul. Sénégalais dong ngay envoyé audio bu 5 minutes, waaye nga déglu ci 5 secondes ba noppi répondre borom. Xam ngeen ne loolu fit mënu koo weesu. Misaal la dong buy wane tey courage ak fit bi nga xam ni nit ñi am nañu ko ci taxawee nu leen neex. Fii ak yaa ngi ànd ak ñoom ci xalaat, soppe nga, ku véridique nga, ku sincère nga, ku constant nga. Saa boo safaanoo ak ñoom ci wàllu xalaat, nekkatoo ku véridique, nekkatoo ku sincère, nekkatoo ku constant. Alors ba kañ? Bu fekkee bu dëgg dalee ci suñu kaw duñ ko nangu, bu dalee ci suñu njaboot duñ ko nangu, bu dalee ci suñu entourage duñ ko nangu. Waaye toujours ki teg dëgg ja la ñuy tudde menteur, la ñuy tudde manipulateur. Loolu nag gënoon a xew ci nguuru libéral yi nga xam ni ñoo ko jëmbat ci xel ak xalaatu askan wi, commencé woon ci nguuru Abdoulaye Wade. Ki nga bokkal benn parti politique, bokk ak moom benn gëm-gëm, bokk ak moom benn idéologie, moom ngay kàmbal di ko fexeel ci wàllu mërs ak frasque ngir mën ko mën suuxal. Sénégal mujj composé benn nation boo xam ni interpréter ko yombul, bien sûr, parce que société la ñu am boo xam ni dañuy interpréter dundu nit ñi ci lu ñu maîtriser wul, dem ba moom di seet boppam te du gis boppam. Kañ la askanu Sénégal, peuple Sénégal di làmb boppam ngir mën a sentir existence am ci réalité ak vérité? Te jot na nag.